Cheikh bi, kii dafay laaj mu ni ndax dina dagan ci jigéen buy def xew muy def ay maquillage ak yu demee noonu?
Alhamdulillah, maquillage yi nga xam ne jigéen da koy jëfandikoo, moo xam dafa am aw xew wala amu ko, am na ñetti tënk yoo xam ne dañoo war a daje ngir mu dagan. Tënk ba ci jiitu mooy la muy jëfandikoo na nekk lu laab, na ko wóor ne produit bi muy jëfandikoo di ko laal ci yaramam wi sobe nekku ca. Ñaareel ba, na nekk loo xam ne du lor nit ki ci wér gi yaramam. Su fekkee day indi lor kat, su boobaa sharia moom da koy tere. Ñetteel ba mooy bu defee ay maquillage am ak ay taaram ba noppi, sañu ko woon ay góor yoo xam ne ay jàmbur lañ. Kon boroom këram a ko sañ a gis ak ña ko jege ñu mel ne baayam ak i doomam wala ay jigéen ne moom. Waaye su fekkee ne da koy won ñeneen ñoo xam ne ay jàmbur lañ te nekk ay góor, nga xam ne mi ngi ci lu xaraam. Wallahu taala alam.